Ñu leen di jaajëfal bu baax ci seen ànd ak site bi. Tey muy sunu deuxième toogaay boo xam ne sunu deuxième jotaay boo xam ne am nañ ko ak ki nga xam ne moo di sëñ Issa. Fii lañ ko defee woon. Ñu nar a continuer émission bi ba tey. Suñu deuxième partie bi ñu nar a waxtaan li nga xam ne moo di fay wax, parce que Sénégal dafa bëri ay mbir yoo xam ne dafay faral di xew, nit ñi war ci di wax, waaye li jaaxal nañu daal dañuy def saa kenn dootu ci waxati. Issa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal, di sant Yàlla, di julli si yonent bi, di sant mbooloo mi, di nuyu waa àddina bi yëpp.
Issa, tey ñi fas yéene waxtaanee, comme ni ma ko waxee léegi si introduction bi, wàllum fay wax. Am na nit ñoo xam ne dañuy def lu ne weng, waaye kenn du ci nangoo wax, muy góor muy jigéen. Nit ñi boo waxee ñen dañ ko daa utiliser li ñuy wax fay wax, ndax loolu lu wér la?
Waaw, fay wax lu wér la de, lu wér la bu baax a baax a baax. Boo xasee def ñu liggéeyal ko ni war a liggéey, boo ko defee niñ la ko waxee, wax jooju moom day fay complète. Nit ñi dañ siy tàyyee wax sax. Waaw, dañ siy tàyyee wax.
Mu nekk loo xam ne yow sa fort la, bokk na ci li nga gën a mën, maanaam nit def dara di bañ ko ko tudd ak lu mënti doon nag, di bañ ko ko tudd, nga ñëw bu jëflanteeg yow daal nit ñi dootuñu amati soxla ci wax jooju noonu. Loolu loo koy liggéeyee, sunguf wala Alxuraan wala ren?
Waaw, am na fas, am na sunguf, am na nag ay reen. Reen yi nag dafa am nuñ koy liggéeyee. Waaw, kooku moom boo xasee def ba mu maxe, jeex na. Ni ko max bi lekkee, wax ji yëpp noonu lay demee.
Kenn dootu ci waxati ak lu mu wax ji rëy rëy.
Kenn doo si wax, day fay complète, day fay complète, kenn dootu si wax, kenn dootu am soxla sax wax ci. Yooyu yëpp dañ koy liggéey. Am na problème yooyu moom ku am moom boo ñëwee fii bu soobee Yàlla dinañ la si jëflanteeg yow.
Dégg naa am na waa ju fi amoon benn jafe-jafe ak wàllum yoon, ñaam lu ñu ko doon topp, xëy na boobu kaa porté plainte ak nangam nangam, waaye wax ci daal dafa ñëwee fi daal kooku moom dafa mujjee yéemu, maanaam moom mu ñëwaatal ba boppam ne la gars yi waxtuñ samay wax.
Waaw, am na, du moom rek, ay niti nit ñoom na ñu bari bu ñu amee ay jafe-jafe dañ leen di yebal ñu ñëw fii. Ay niti nit ñu ngi ñëw moom, ñu ngi ñëw bu baax a baax, ñu ngi si liggéey ak ñoom, ñu ngi si sant Yàlla.
D'accord, mais est-ce que du nekk benn moment, par exemple nit ki xëy na am lu mu def bañ ko ko tudd, nga mu ñëw fii nga jëfante moom ba gars yi tuddatuñ ko benn moment, est-ce que du dem ba ci biir mu suleekuwaat nekkaat leneen lu bees?
Du nekk luy sulleekuwaat bu fekkee yow defaatoo ko.
Waaw.
Boo ko defaatee nag foog nga ñëwaat pour fay lool, mais bu fekkee defaatoo ko loolu moom kenn dootu la ci sonal bu fekkee defaatoo ko.
Gàllaaju prison di nga ciy faral di liggéey, ndax bu ñu waxee fay wax rek daanaka nit kuy bañ ku tudd lenn li rek, xëy na bu ñu ko toppee ba mu sës rek mën na kaa yóbbee prison, ndax gàllaaj prison am na?
Waaw, gàllaay punition moom am na. Buñ la joxee garab bi, mais nag li muy àndal yow yaa koy wutali sa bopp. Ñun moom duñ la ko wutal, mais mën nañ la jox garab bi nga xam ne moom nga koy booleel, nga wutal ko sa bopp.
Li muy àndal dafa jafe wala?
Waa jafe na moom, dafa jafe parce que dafa am nuñ koy wutee. Boo ko mënee wutal sa bopp moom mën nañ la jox garab bi nga koy booleel. Kenn punition moom du am ci yow soxla.
Waaye quand même nit ñi yaa ngi leen koy defal ñu koy wutali seen bopp, am na ñu koy am.
Waaw, am na ñu koy am, jafe na am, mais am na ñu koy am nag. Am na ñoo xamante ne moom boo leen joxee ñoom dinañ dem amal ko seen bopp. Boo defee nag waaw, ñu ngi koy am, am na ñu koy am.
Nit ñaa ngi koy am
Buñ ko amee nag ñu liggéeyal ko seen bopp. Kooku moom boo ko defee ci sa yaram moom yoon dootul am ci yow soxla.
ak loo mënti def moom muy.
Loo mën a def it day mel ne comme ngelaw rek, dañ koy fàtte comme complète. Wax bi moom noonu lay fayee.
Léeg-léeg suñu mbokk moodu moodu yi nga gis ci koo xam ne xëy na du def du wax, waaye daal gars yi fa lañ koy fekk lu xew ñu boole ko ci jàpp tëj, te duñ ko boole ci lu baax nag. Jàpp tëj fii bu ay ñag nekkee fee di jaay dorog ñu ñëw boole leen ci, maanaam daal lu xew daal ñu bokk sax te du ko amal benn njëriñ. Kooku ban façon gàllaaj la soxla?
Kooku moom lootoor lay soxla, mooy gàllaaj ndomb lay doon, ndomb loxo. Kooku moom boo ko seeree tey buñ ñëwoon tey, waa yoon ñëwoon tey jëm si yow, buñ ñëwee it dañ lay romb. Au lieu que ñu yegg si yow, duñ yegg si yow, day mel ne daal gisuñu la. Ndomb boo ko see ba seere rek dootuñu am si yow soxla. Yooyu moom comme ñiy liggéey comme yooyu nag ci la baax.
Ah, ñiy liggéey ay dorog ak ay dil ak yooyu noonu.
Waaw, ñiy liggéey dil yooyu moom yooyu ci ñooñu la gën a baax moom. Mais fekkee comme fii nag daanaka Nit ñi moom am na yoo xamante ne duñ ko kii, mais comme genre dealer yooyu moom ndomb yooyu moo baax si ñoom.
Te loolu mi ngi réussir bu baax a baax de. Lootoor googu.
Muy réussir bu baax a baax, ñu ngi siy liggéey bu baax, ñu ngi siy liggéey bu baax, muy réussir bu baax de.
Parce que vraiment des fois Modou Modou am ñoo xam ne jaayuñu dorog, jaayuñu dara, waaye saagu Louis Vuitton yi rek dañ leen ciy jàpp, tëj leen ci ay ati ati at, wala ñu yàq seen papier, ñibbisiwaat directement.
Waaw, loolu la. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy dem rek foofu fekk maanaam seen gàllaaj dafa des. Waaw, xam nga nag gàllaaj moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Kooku moom ala kulli ala luy am. Te léeg-léeg da ngay gis nit koo xamante ne affaire daf lay yéem, nga ni kii moom fan la jaar ak nu mu def, te fekk rek am na lu nekk si yaramam.
Tul di nga koy liggéey tul?
Waaw, tul dinaa koy liggéey. Tul moom dinañ koy liggéey.
Ah, bu wér de.
Bu wér, tul bu wér nga xam ne dañu koy liggéey, dañuy liggéey ndambal weñ.
Waaw, am na sama benn waay boo xam ne nee na waa ji 1 million la yor di wut tul. Nee ma soo gisee sëriñ bi ko mën. Kon nag mbay la tudd waa jooju, ku ko mën mi ngi nii, mën kaa ñëw seet si. Dafa mel ni tax mu wax loolu mooy dafa jafe, parce que moom ci dëkk kaw yi la dëkk, soriwul sax fii di ñi nekke, waaye dafa jafe lool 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 lool. Gars yi dañ naan dañuy defar tul, waaye bu ñu lay dóor bal pistolet muy jàll.
Waaw, xam nga bu tul bi fekkee balu xànjar. Balu xànjar moom, buñ ko liggéeyee kooku moom kenn mënu ko tulal. Mais bu fekkente ne weñ la rek, weñ bu ñuul, kooku moom boo ñëwee fi moom dinañ la ko liggéey, mais balu xànjar moom kenn mënu ko tulal.
Balu xànjar mooy comme sama bal yi muy jël yu ndaw yu xonq yooyu. Dinaa ko wane ci image bi, gars yi gis ko. Comme boobu la, bu dee boobu.
Waaw, bu dee boobu la moom mënoo ko tulal. Kooku moom fu mu dal ci yow moom mën naa bañ a sori nag ci sa biir yaram, mais nag mu dagg sa yaram. Xànjar waaw, kenn Non, du la rey moom.
Waaye du la rey nag. Bu dee ay paaka ak yooyu.
Paaka moom du am ci yow soxla. Ay weñ bu ñuul moom, weñ bu ñuul moom du am ci yow soxla moom. Du bokk.
Bu dee ñam bu ñu defar nag, lu mel ne ay poson ak yooyu jox la ko, est-ce que loolu manees na kaa tulal?
Ñam boobu loolu si sa yaram lay nekk, am na ndombam, am na itam sungufam boo ko xesee ba lekk. Comme ça tey bu nit naroon andi tey ñam bu bon jox la ko, ñam bi day tuuru. Même bu doon sa soxna tey wala keneen ku la ko bëgg a jox, avant muy yegg si ñam bi day tuuru. Waaw, yooyu yëpp dañ koy kii.
Moom bu dee loo fekk mu tey nga bëgg kaa jëndit moom Yàlla day dogal doo ko jënd.
Doo ko soxla sax. Boo ñëwee yow si sa bopp yaa koy njëkk doo ko soxla.
Am na ñoo xam ne mënuñoo takk ndombo parce que xëy na ni mu demee la si ñoom, xëy na yëre yi ñuy sol wala fa ñuy fréquenté tax na mënuñoo takk ndombo, te fañ nekk mënuñu faa sangu, ndax ñooñu mën nañ leen defaral ay jaaro?
Waaw, ñooñu de dinañ leen di defaral jaaro. Bu ko defee jaaro ngay def, am na si boo xamante ne sunguf ngay def si biir. Am na si boo xamante ne benn xaatim lay doon, nga def mu def ko jaaro fekkee mënul takk ndomb. Waaw, ça dépend si ni mu ko soxlaa.
D'accord.
Waaw, Muy góor muy jigéen, fekkee mënul takk, ça dépend daal si ni mu soxlaa, ñu liggéeyal ko ko noonu.
Muy góor muy jigéen mën na def jaaro mooy. D'accord. Nit ñi, nit doomu aadama ci lan lay mën a def ba wërsëgam tëju, maam loo xam ne xëy na nit ki bu ci nekkee moom day tëj wërsëgam ci wàllum gàllaaj?
Waaw, ci gàllaaj moom, parce que buñ la joxee gàllaaj bu lay aar, dañ lay joxaale gàllaaj boo xamante ne da lay ubbi. Boo sangoo bi lay aar kese kese kese, te sangoo bi lay ubbi, kooku da ngay umu. Il faut nga boo sangoo bi lay aar ba pare, danga ci tegaat bi nga xam ne moo lay ubbi.
Mais loolu est-ce que sëriñ si xam nañ lool? Da ngay ñëw dañu dóoral la rek nga dem commencé nit ñi di la daw, ku kenn dootu la lijjanti, nga tàmbalee mere nit ñi.
Waaw, du ñàkk xëy na am na ñu ko xam, xëy na nag du ñàkk xëy na am na ñu ko xam. Xam nga nit moom dooni man rek maa xam lii. Waaw, xëy na am na ñu ko xam, mais ñun nag si côté boobu moom am na luñ ci xam. Buñ la joxee gàllaaj bi lay aar ba pare, dañ lay joxaat beneen bi lay ubbi.
Ngay ubbi.
Waaw, ñaar yëpp la ñuy boole. Bu fekkee ci sunguf nag, dañuy jël ñaar yëpp boole ci.
D'accord.
Boo jëlee ñett ya nga xam ne moo lay aar, ñu defal la benn boo xamante ne moo lay ubbi. Waaw, bu dul loolu da ngay tëju. Waaw.
Wàllum suuru di nga koy faral di kii ci wàllum ubbeeku?
Waaw, suuru dañ koy def.
Am nga ci garab bu wér boo xamante ni xëy na kooku suuroo moom sa yéeg ubbeeku bu baax?
Yi waaw, am na ci garab bu wér. Kooku kay buñ jëlee tey garab bi nga boole ko cuuraay libaan, boo ko suuroo, boo xëyoon tey di wuti, il faut nga am loo andi.
Waaw.
Waaw.
Ah, boobu kay xanaa jooni jonut boobu la gars yi di wër de. Gars yi léegi fi ne amatuñ jot di sangu ay une semaine, 2 semaines, 3 semaines. Boobu dafa naqari am xanaa.
Non, naqariwul am sax, naqariwul am.
Waaw.
Ah, ne léeg-léeg sax ay sëriñ jógee fu sori ñëw ba fii ci man, ma wutal leen ko, ñoom ñu yóbbu, parce que ñoom it dañ ciy liggéey.
Waaw. Ah, di ko joxewaat.
Waa, di ko dem di ko joxewaat, dañuy jógee fu sori.
Mais loolu dina jàpp ni mu war a jàppee comme par rapport ak yow nga xam ne xëy na nit ki seet nga ko ba xam ne kii lii moo ko war a
Aha, day lay jàpp, da lay ubbi bu baax a baax a baax. Yooyu yëpp day am.
Ah, kon ne man mii xam naa naa ci wut ñaar ba ñett commencé ubbi gaa yi. Waaw, sama waa ji it moom dafa tëju. Nee na ñu jox ko ci benn moom itam. Waaw, sëñ Issa, ñu ngi lay jaaj. Xam naa lu daan bëri na gaa yoo xam ne bu ñu ko déggee dinañ gën a nekk ay sëriñ. Am ñoo xam ne ay demi sëriñ lañ, mooy courtier sëriñ yi toog Dakar rek ñi jéggam du ñëpp. Waaye am na ñoo xam ne fi nekk boo demee seen kër yi seen néeg yi dañuy jël ñu mel ne genre Issa yi tëj leen ci néeg yi dem di courtier ay nit di leen indi Issa di ñaan ñuy mel ne ñoom ñooy sëriñ si di génn si télé yeeg internet yi. Ñooñu nag ñoo tax émission bi jóg, bu ko defee ñu mën a feeñal sëriñ si nga xam ne xëy na ñu ngi ci àll bi di liggéey, ñi sàkkuwuñ ñëw jël si leen, ñun ñoo sàkku ñëw jël si leen. Du dërëm buñ ñu jox pour ñu ñëw jël si leen, defuñu publicité ndax wax dëgg lii yàgg nañ ci te ay ati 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 at seen bàyyi yàgg ci ay ati at te xamante wuñu woon. Ñu Issa, wàllum seet bëgg naa ñu yaatal ci bu baax a baax a baax. Yàlla may la ci, mais bi ma bëgg ñu def suñu troisième émission, ñu def émission boo xam ne dañ koy teg nga expliquer ñu lu tax pettaaw di wax ak suuf naka lay waxee. Loolu mën naa nekk.
Waaw, kooku mën na nekk. Kooku moom bu Yàlla dogalee ñu toog, dinaa la tegal ñaar yëpp. Bii ma ne la nii nii lay waxe, bii ma ne la nii lay waxe. Kooku moom buñ si toogee dinaa la ko tegal ñoom ñaar ñëpp, ma wan la bu ci nekk ak nu muy ñëwee, bu ci nekk ak nu muy taxawee.
Tey man mi nga xam ne aw ma benn xam-xam, ndax tey mën na maa jàng seet ba mën ko ba lu ma ci wax rek mu doon lu wér?
Waaw, bu wér, mën naa la ko jàngal. Ci suuf moom mën naa la ko jàng, mais petaaw moom kooku pour nga jàngal si nit ba mu réussir day xaw a jafe, parce que suuf ni mu ciy taxawee, parce que suuf dalay tegal li nga xam ne dafa paase, tegal la liy ñëw. Suuf noonu la koy taxawal. Mais nag petaaw bi ci benn côté rek la lay laalal li paase, mais li ëpp ci liy ñëw la lay xëccal, waaw.
D'accord. Solution yi ban moo ko ciy génne? Maanaam bu fekkee ni wax na lii ñëw ne kat yow sa jafe-jafe nangam la, nangam gii nga war a saraxe wala nangam gii nga war a def pour xëy na mën ko saafara, loolu ñaar yi ban moo ko ciy génne?
Ñoom ñaar ñëpp dañ koy génne. Bu ci nekk dala koy andil, ñoom ñaar ñëpp dañuy génne.
D'accord. Kon nag gars yi dañu leen jox rendez-vous semaine bii di ñëw ci seen beneen émission wàllum voyance seet rek, exclusivement seet lañ koy def. Suñu Issa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ah, maa ngi leen di jaajëfal, di kontaan si yéen. Yal na Yàlla jëmale liggéey bi kanam.